Moom ndox mi doon sotti ko ci baaraam yi, nu mu demee?
Dañoo maroon trop.
Waaw.
Lu ci nekk nag daf koy suturaal, mu mel ne ñam wu tuuti.
Waaw.
Mu laal ca lekk, ne leen lekk leen, mbooloo lekk ba suur dem, meneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll.
Ñam waa nga fa ba léegi.
Waaw, naka noonu teg mbuus. Ñuy teg, téye ko ci ay baaraamam, ñuy naan, di naan loo xam ne maanaam 10 mbuus sax mënu leen a mandil. Ñu naan ba gongi ko dem, wacc fa ndox ma mu des. Yu mel noonu, yu bari, yu mel noonu, yu bari.
Moom ndax bu daan dox, niir di ko tiim.
Waaw.
Ñi mu àndal dañ ko daan gis.
Gis nga, pour muy dox nit yi di ko dégg, li ma wax ne irhas avant nubuwa gi, avant ñu koy yónni la. Du temps bu nekk. Li may wax ne irhas mooy day attirer rek attention nit ñi ci nit kii. La muy dooni, ñu xam ne day nekk un grand homme. Loolu rek lay tekkil. Mais ki mu àndaloon, muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takkagu ko. Ba dafa luye woon service am pour mu ànd ak kooku ñuy jaayi Cham, maanaam Syrie. Ñuy jaay. Bi muy dem nag, kooku remarqué na loolu ci moom. Ne bu ñuy dox, waaye du caagin toujours, gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu war na lañu. Ñu ne waaw, lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Màkka jëm Madina, bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog mook Aboubacar, te yahud ba njëkk koo seen waa Madina fàq di leen gàttandu si, biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sorewuñ ci âge, xamee wuñ kum ci. Ñu gis Aboubacar jóg, fab malaanam di ko muural yonent bi si jant bi. Ñu ne waaw, bu fekkonte ne xanaa mi niir yi daf koy niiral, kon Aboubacar du ko niir, xanaa xamuñu ne loola du tout le temps.
Tout le temps.
Jamono bële rek la woon. Dañu dul xam. Mooy indi diingat yi ci bari.
Waaw. Moo tax ma ne moom, bu ko jullit yi fonkee, xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit, ñoom daawuñu fonk wala duñu fonk Seydina Muhammad?
Fonk nañ ko, wekk nañ ko. Yebuñu ko sax. Daf fekk na li mu rus wacc li seen maam yi nekkoon dem ca loola. Ndax li ma la waxee ne la fekk xasagul woon seen yàlla yi, lañ ko ne woon lu dul ñenn ku mel nekk Abu Lahab, nga xam ne bàyyi la ci moom. Moom bañeel bi mu ko bañoon, jéemu ko nëbb sax. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote, di leen xamal lislaam. Daf koy topp ci marché yi. Fu mu jaar dëdd, mu topp ci moom ne leen: wattu leen a dégg, wattu leen waa ji. Bu leen dégg li mu leen di wax mukk, mukk, ku ko ci dégg da nga sànku. Dégg nga, nangam kat la, du wax dëgg, wax wax yàq, yàq, yàq rek, dëkk ci yàq. Ba moom ñaari doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jigéen, ñaari doomam takkoon na leen. Mu ne fase leen doom Muhammad yi, ñu fase. Dégg nga, Umu Jamil jabaram, moom ñoom ñoo tax saaru Tabat Yadaa wàcc. Umu Jamil, bañ gi mu bañoon Yonent bi, kenn mënu la ko wax. Dafa daan fab ay dég di teg ci yoon wi muy jaar bu guddee pour dég yi jam ko. Benn bis dafa giñ, moom poétesse la woon sax. Dafa giñoon ni fab benn doj mërëng lu ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor. Fekk mu Yonent bi mu ngi toog ak Aboubacar. Waaxu ba agsi, gisu ko. Te mu ngi toog. Mu ne Aboubacar: ana sa waa ji? Kooku wuyu ko. Mu xool xool, daal di wëlbatiku bi muy dem naan: ah, ma ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal, maa ba bëñam yi. Daal di commencé di way di ko saaga. Dégg nga, daaw ko wax Muhammad muzammam, mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool. Muzammam mooy ku ñu ŋàññ lool, noonu la ko daan tuddee.
Muzammam.
Waaw, muzammam, dégg nga. Waaw. Kooku nag.
Waaw, kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëm diine ji wala gëmuñ diine ji, daanañu ko fonk li na Quran, daanañu fonk Seydina Muhammad.
Waaw, ndax rëyaayam, grandeur am. Gis nga, loo gis rek day tàmbali di dem, di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon. Xam nga, ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko, Màkka la ñu yemoon. Ñu woyof ñi, doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm, te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm. Parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu addina bi ak puukare beeg yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu dul biñ demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ bu mënatuñ ci dara, amatuñ pexe. Boobu rek lañ ko def. Waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa. Juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon, yahut yi noone woon ko lool. Dégg nga, di ko fexeel fu ñu toll. Bi ñu ñëwee Madina nag, am itam ay naafeq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diine ji, ñu lëkkatoog yahut yi. Lu ñu xam ci secret ji, lu ñuy dem waxi leen ko, ñuy fexe fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diine ji rek, waxtu wu nekk ci munaasaba bu nekk rek, ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diine ji. Waaye ñoom ñëpp, gannaaw suñu Borom dimbaliwu leen, Dañuy dem, Yàlla di leen toroxal, ñuy feeñ ba mujj ñu yahud yi ñu génne leen. Dafa gudd te temps bi limité. Waaye bi nga xamee ne yahud yëpp léegi dem nañu, ci des dañoo mokk, yi ci bari wàññi dañ, teewul yahud yi, nafiq yi am ba tey. Waaye nag amatuñu solo. Amatuñu solo. Waaye nag mission bi yemul foofu. Xam nga sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa yónnee ci mboolem buur yi àdduna yëpp ñu xam booba, di leen woo ci lislaam. Bi mu fi jógee itam, Aboubacar dafa fab relève bi, Aboubacar ñuy xare ngir mokk dugal l'islam ci leen. Xam nga xeexu l'islam yëpp défense, autodéfense la.
Autodéfense.
Défendre seen bopp. Ñu amoon temps man ko misaal.
Maanaam comme Badar ak yooyu.
Waaw.
Nga xam ne boo fekkee ne waaw.
Waaw. Bi nga xamee ne comme Sidna Aboubacar yàggu fi noonu. Ah, bi mu fi jógee, Sidna Omar moom yàgg na fi trop. Li gën a yéem étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer, mooy Sahara boo kong boobu nga xam ne amul dara, jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara. Dog seen bopp ba ñëpp dog leen. Ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage, di dund dund gu doy waar. Nit formé fa ay généraux yoo xam ne ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre, réussir réussite boo xam ne kenn mus ko muy loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal.
Kon daal ni ñu gisee nii sëriñ si di am ay muxaddam di leen formé nii.
Waaw.
Moom formé noonu ay nit noonu.
Exactement, ci wet gu nekk. Comme ni ma waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk, ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk. Léegi ku ñu wax Xaalid ibnul Walid, Kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre.
Xaalid ibnul Walid.
Napoléon àggu ko fii. Omar ibnul As, kenn jegewu ko. Saad ibn Abi Waqas, kenn jegewu ko.
Ci guerre.
Ci guerre, xam guerre, xam plan ak conquête yi ñu def. Empire l'islam bi nga xam ne moom la l'islam moom la fi bàyyi, benn lañ ko xawoon mën a gànganteel, mën a comparer, muy Mongolie yi. Te Mongolie yi après l'islam lañ ko def, te desetu ci, desetu presque trace, jeex na. Tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe, dugg Europe ba ñëw Afrique. Te ba léegi xëy na Espagne ñoo wëlbatiku, nekkatuñu jullit. Dégg nga, dem réagir ba génn ci islam, waaye ba léegi trace yaa nga fa. Athar, maanaam vestige yi jullit ñi ña nga fa. Mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund, mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara, mu boole leen. Fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañu amoon, mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue, boole leen. Mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture, ndax arab yi amuñu woon mbind. Mbind mi ñu ngi ko jëlee ci persan yi. Ci leen jëlee mbind mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jamono yi mu fi nekkee, ñi mu bokkaloon jamono te ñu mag aslëf comme Abu Sufyaan ak yooyu, ay buñ seetee ñi ci mënoon a bind ay fukki nit ak yooyu ñoo ci mënoon lire. Mais Muhammad tax yëpp, livre yi yëpp, livre yi yëpp, ba foo dem bibliothèque yoo xam ne kenn xamul heure ba ci réew yi àdduna yëpp ñu bind ko ci arab. Kenn nit kooku moo ko waral. Kenn nit kooku xam-xam yi itam buñ ko seetee, lim ci def wàllam, benn nit bu ci bu contribuer lu toll noonu amul, amul, amul. Affaire xam-xamu grec yi, ñoom ñoo ko toxal, indi ko ci arab yi. Arab yi bi ñu conquérir Europe, Espagne ak yooyu, ci la ko tubaab yi jëlee. Affaire philosophie, Averroès, Ahmadul Kindi, Avicenne, Ghazali, Ibn Tufayl, et cetera, et cetera. Léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie. Xam-xam yu bare bare bari ci ñoom jullit ñooñu xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen formé, ñoo ko indi ci àdduna bi, ñee développé ko. Astrologie, grec yi xamoon nañ ko, waaye européens xamuñu ci woon dara. Grâce aux arabes que ñu dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba mu ba fort ci trop, ba fort ci. Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma, ñu kii la traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi, développé ko nag ñoom ba yokk ci loolu. Ci jamonoy Rachid boobu, montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne, bi ko tubaab bi xoolee dañoo daw, ndax defee ne ak njabar la wala machine buy tàkk seen kaw pour mu ñëw moom leen la. Ba tellement daf leen rawoon boussole yi, xëy na chinois yi ko njëkk a kii, waaye arab yi ko gën a.